Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Combat yi nekk suñu kanam, ma bëggoon nga defal ñu ci analyse benn par benn, ñu jël ci ñaari combat rek wala ñett. Wax nga ko Reug Reug Sa Thiès léegi, boobu mënuloo ci wax ndax da nga Non, da ngaa far.
Si, mën naa ci, mën naa. Damaa
Da ngaa far moo tax pour nga wax ci du yomb.
Non, si, dëgg ma wax la. Waaw, xaaral ma wax la.
Waaw.
Far ci làmb ak waxtaan ci làmb mën na bañ a doon benn. Su ma faree, c'est parce que damay ñaan. Su ma pronostiqué, damay wax li nga xam ne mooy yoon.
Reug Reug Sa Thiès, loo gis en tant que technicien, nga nekk technicien, nga nekk supporter la?
Sa Thiès moo gën a diis, Reug Reug ëppul doole. Reug Reug moo gën a mbapat. Sa Thiès ku mën a bëri la, mais Reug Reug moo ëpp calculu làmb.
Reug Reug moo dàq calcul ci la.
Calculu làmb Reug Reug.
Bu làmb ji yàggee, arrangement kan la?
Mais dàqul bëre.
Bu yàggee, kan la arrangé?
Sa Thiès ñabul nit ñi wala moomuñu moom koo xamante nii day bàyyi ba combat boo xam presque dañ naan amagul date, mu dem ca làmb ji di sonn wala di nooy yabee wuñu noonu. Déedéet.
Kon jàpp nga ne bu yàggee dina ko arrangé.
Ba pare, li ma la mën a wax, frère, li ma la waxoon téléphone laa lay waxaat. Combat bi amul prix daa war a jeex, amul nii daa war a jeex. Bu jëree ñu bëre ba 3 jours, ñu bëre ba 3 jours. Reug Reug warulaa daan encore une fois.
Mag ji jël na combat moom tamit, war a bëree ak Gris Bordeaux mois de août bi ñu dëgmal. Gris Bordeaux, Balla Gaye.
Waaw, yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam Balla Gaye, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam seddu bi ci barke Cheikh Fall. Gris moom lambama Balla Gaye daanaka xeex bi la ci am, xeex bi la ci am ak diis diis gan toog dëju ci yaram bi. Waaw, mais loolu yëpp bu ñu naan am daal, lu mën a am daal mooy yàlla na ko Yàlla may ndam Balla Gaye.
Combat bu njëkk moom ak Gris metti woon na de.
Waaw, moo tax man la xeex bi la ci am ak dëju ci yaram bi. Bu Balla Gaye ñëwee fekk ko fa. Balla Gaye moom souvent danaan arbitre prix mu ne da lay mal mëne, moom tamit loolu daa xaw a nekk Te am na mbër yoo xamante ni daanaka faaw nga nax leen pour nga daan leen.
Ci sa kaw jàppale daal. Mais Balla Gaye, combat bi may na ko ay minutes de, nee na ko 4 minutes la ko may, xaw ma 3 minutes.
Balla instant bi, gars yi dañoo war a xam ne Balla bi nga xamante ni moo nekkoon de 2005, 2006, Balla bi doon 2010 ak Balla bi doon 2022 du benn.
2006.
Balla bi borom njaboot la. Balla bi xëyul rek di dox ci làmb. Balla bi am na ci lu muy dox. Il est temps muy may nit ñi ay minutes di calculer làmbam. Maanaam fi mu toll nii dafa toll foo xamante làmb dafa war di naxante ba daan. Xam nga dafa war di naxante ba daan. Maanaam xale bi nga xamante ne fugg mu xale bi mu doon jaay mbër yi ci bari daa commencé di ko woon ginnaaw. Mag di dugg, njaboot di dugg, xalaat di dugg. Kon il est temps Balla di naxante, il est temps muy naxante.
Mais est-ce que ndox dina bàyyi yoonam tamit?
Ndox daa war a bàyyi yoonam fi mu toll nii.
Tàmbu laago la de.
Barke Yàlla daa war a bàyyi yoonam.
Tàmbu laago la de.
Barke Cheikh Fall, ndox daa war a bàyyi yoonam. Il est temps mu def loolu.
Daa jàpp ne daal dafa war di taxaw di calculer combat fi muy jaar adversaire bi, naxante ba jàppale soog laa daan.
xaaral ma jàpp tànk bi, Ma jàppee tànk bu arrière, ma xëcc tànk, ma def lii, ma def. Dafa il est temps muy calculer. Dafa bokk ci làmb, calcul dafa bokk ci làmb, barke Cheikh Fall.
Mais est-ce que mbër tamit bàyyi forum wóor na?
Non, du question day bàyyi fooram. Ci bëreem lay yokk calcul bi, li muy bëre lay yokk calcul bi, maanaam di xalaat. Xam nga Balla Gaye mën naa bëre, kenn du ko waxal, mais Balla Gaye du calculer moom. Koo wax noonu danaan la damay dal sa kaw bu jeex. Lamb moo toolatul foofu ci moom.
Le 15 mai, Zarko Baye Mandione, foofu am nga fa place.
Waaw, am naa fa place, di moins sax balaa ñoom ñaar ñu bëre waroon naa ci mën a bëre ak kenn sax. Mais loolu yëfi Yàlla suñu borom la, wërsëg yemul, nit ñëpp bokkuñu yem. Mais ñoom ñaar ki ñu daan na ñëw ñu bëre, ki daanu na dem wutiwaat keneen.
Ki daan ñëw ñu bëre. ñëw ñu bëre ak yow.
Waaw, ki daanu. Non, ku daanu moom soxla ma ko.
Ki daan nga soxla.
Waaw, ki daanu moom wax dëgg Yàlla bëgg moo ñu bëre. Ki daan nag moom na ñëw ñu bëre maak moom, parce que nekk moo fi di bëre ku daanu. Gars yi ñoom ñaar ñëpp, daa ma ñoon champion la. Zarko dafa demoon jàll ba toog di liggéey liggéey. Xam ne nag Yàlla suñu borom moo ko indiwaat boole ko ci làmb ak ay jéegoom ak ay yëfi boppam ak làmb yi ma wax naan la ku ma am ndey ci nekk, ku ma amul ndey, ñun ñu toog.
Mais da bi mu ñëwaatee tamit dafa prouvé.
Benn combat.
Waaw, dernier combat am dafa prouvé.
Ba mook mbay guy gi combat woon stade, làmb ji neex la, waa Rente Dakar ñoo ko tëggoon. Maa leen di
Mbay guy gi ci dynamique victoire mu freiné na ko.
Maa leen di nuyu de passage waa Rente Dakar, Alain Jumbo, xam nga Jobe, ñoom ñëpp gars yi baax lañ. Surtout Alain nit ku baax la, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Depuis France ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, Alain nit ku baax la, démb rek ñuy déggante. Maa ngi moom moom mooy loolu. Maa ngi moom moom mooy loolu, du ñàkk.
Zarko Baye Mandione.
Waaw, ku daanu na dem, ki daan na ñëw ñu bëri.
Combat bi dafa lañ ci analyse bu ndaw.
Waaw, lamb ñu nga xamante ni ñoom ñaar bokk nañ, xaw nañ bokk fugg.
Sañ-sañ quoi.
Waaw, xaw nañ bokk fugg tuuti. Baye Mandione du bàyyi. Te Zarko des fois dalay mel ne ku naan la kaa ñu xeex, fekk loolu ñoru ko.
Baye Mandione nag moom boo nee ko kañ xeex rek danaa la na xeex bi yegg.
Moom boo koy xeex ko gën a lekk.
Waaw, moom champion gis nga ko noonu, loolay jikkoom. Zarko nag yàgg-yàgg mi ngi ci suuf bi moom. Ba pare mi ngi benn genre fiir bu nga xamante ni mooy fooram, loolu la moom. Zarko, Baye Mandione su ma doon moom, combat bi dama ci def mbotu tàqalikoo yooyu muy def.
Mbootu séparation.
Waaw, mbot yooyu muy def, saa bu ko defee carte bi da ko ci dugal. Moo doon moom daal, moom naa ko jëm jëndi samay rek. Lu ko may mën naa daana jël bu ko bett dem ñibbi.
Barki dem nañ jël ko interview, mais nee na Baye Mandione ba woon ak bi léegi du benn. Moom da doon cof làmb, mais léegi dafa ngëb làmb.
Baye Mandione, est-ce que ma ni mbëri ma wax la leen, mbëri nit gënu ko ci xol.
Waaw.
Nit gënu ko ci xol.
Nit ku baax la.
Mais lii ma lay wax nii, Baye Mandione li ne ci moom du denc ci moom.
Jikko ji.
Bëri leen nga tuuti ko nga xool, wala ngeen signature contrat nga wax ko dara ci kanam nit ñi lay saaga. Loolu du denc ci moom, loolu jikkoom la, mënu ko def pare taxaw fee di jooy nag moom. Waaw, mais loolu Non, loolu denc moom, moom ay fukk la, nit boobu la.
Xol bi dara nekku ci.
Baye Mandione bu doon yeewu, yeewu na ci làmb bu yàgg. Bu fekkoon ne day am asafur la, maa ngi jégalu ci kàddu bi. Du question cadre kay yeewu wala dara sax, ndax loolu xaw da teggi na. Maanaam bu fekkoon ne day changé comportement ci làmb, changé na ko bu yàgg. Ñi mel moom nit mënu ko dindi ci moom. Boo ko dóoree daan day fay. Xoolal ko dernier combat am.
Waaw.
Xoyantaan daa taxaw ci kanam, jëm ko tuuti rek mu daw na ko na laa mu jeex.
Waaw.
Rek tëf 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 tëf, mooy premier sut bi balaa muy am. Avant sut bi di am, avant muy kaw xoyantaan, ñu daw bër-bër yi daw.
Bërti bërti.
Mbot boobu mbot ci ginnaaw saako yi, bu doon ci biir saako yi Sénégal day waye di donc xool Coupe d'Afrique la woon, compétition la woon, Sénégal Gambie la woon.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.